بسكر وزناي حزبك عني قد نفى أناي. يا من ذا خير عندي يا دلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا خارب يا مجيب سلي على الذي به تجيب. سيدنا ذي المعجزات بسلام بلال واساب مساسع سلام.
Bienvenue dans votre boutique Yacine Textile chez Mousline. Yacine Textile chez Mousline di boutique bu mag buy jaay lépp luy tissu, yaa xam en gros, demi gros wala détail. Yacine Textile chez Mousline di jaay perlage maylus. Xoolal ma yooyu jippior de dernière génération, HKG, brodé. Jëlal ma dentelle bouclé boobu, til perlage, brocart, lépp loo bëgg ci sañse ak quantité bu mu mën ci doon, seetil Yacine Textile chez Mousline, nekkee foofu lay ca tali bu mag, en face station Shell. Boo bëggee jokkoo ak ñoom ngir ay livraison wala commande, wooteel ci 77 680 41 10, 77 680 41 10, wala ci 77 192 65 24, 77 192 65 24. Ak Yacine Textile chez Mousline, la classe et le charisme.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sarsi TV, nuyuwaat nañ leen di leen dalal ak jàmm ci seen émission bi nga xam ne moo di jàng yi na ma ko doon defee boobu ba léegi. Mu nekk émission bi nga xam ni da ngeen ci ànd ak man lundi ba vendredi fii ci Sarsi TV. Naka noonu nag dañuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi tëdd ci hôpital yi feebar, di ñaan Yàlla rek daal di fëgg seen bopp bu baax a baax ba ñu rek daal di dellu si waat ci li nga xam ne moo di seen famille. Waaye tamit di bàyyiwaat xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di suñu way dawlu yi, di ñaan Yàlla rek daal di wàccee bu baax yërmande seen kaw, waaye jéggal leen seen ay bàkkaar, xaare leen li nga xam ne moo di aljana yi firdawsi. Naka noonu rek ñi nga xam ne ndog-ndog da leen a dal ba caabi aussi daal di leen di féete ginnaaw, aussi ñu leen di xool bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek tiis bi nga xam ne teg na ko seen kaw, Yàlla na ko rek daal di teggiwaat ba mu dellu, ba ñu dellu sax ci li nga xam ne moo di seen famille. Tey nag sama émission jàngi, ma daal di invité ki nga xam ne mooy Amina Fall, ñu gën ko xam ci Amina Ansar. Amina, nuyu naa la, ma bàyyi nga nuyoog mbokk internet yu Sarsi TV yi nga xam ne jamono ji ñu ngi lay seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Amina, maa ngi lay fay di la ziar, di naan raditu billahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Gannaaw bu ma la nuyoo, maa ngi nuyu mbokk internet yi nga xamante ne nii ñu ñuy suivre ci seen Sersi TV, di baalu ñëpp àq ci weeru koor gi nga xamante ne nii moom lañ nekk, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu sama waa troupe muy Ansaarul Umma, di jël nuyoo bi di ko jiital ci loxo président bi, mu wàcc ko ci suuf, incha allahu rabbi.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo lool. Waaye aussi dañoo am ñaari partenaire, ñaari sponsor yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci li nga xam ne moo di émission bi, mu di waa kër Madiana Textile ak ñi nga xam ne ñoo di Yacine Textile. Ñu nekk ay boutique yoo xamante ni ñu ngi fii ci diwaanu Pikine, essence tali bu mag. Bu si kanamee tuuti dinañ gën a yaatal. Képp koo xamante ni da nga bëgg tissu bu baax, tissu bu rafet, waaye aussi tissu xew, mën nga leen seeti rek ñu defal la, macha Allah, lu rafet. En plus aussi li nga xam ne moo di korité bi mu ngi jege si, nga may woo sama mbokku jigéen ñi ñu daal di dem daw rek ci fi nga xam ne mooy waa kër Madiana Textile, ñu daal leen di jaay ay tissu yu rafet, ay tissu yu mucc ayib. Mun ngeen leen woo ci 77 413 71 20 wala ci 77 536 64 49. Mun ngeen leen woo aussi ci 77 313 97 45. Keneen tamit ku ñuy gunge di ñi nga xam ne ñoo di waa Yacine Textile, ñoom tamit ñi ngi nekk fii ci essence tali bu mag, en face li nga xam ne moo di station Shell bi. Dañuy jaay tissu en gros comme dañuy jaay tamit li nga xam ne moo di détail. Bu fekkee da nga nekk jigéen di jaay wala bëgg jënd jaayaat, mun nga dem seeti ñi nga xam ne ñoo di Yacine Textile. Ay tissu yu rafet, tissu yu classe, tissu yu am solo. Képp kuy xew tamit mun nga leen seeti, sa xol dina sedd.
Ñoom Yacine Textile sax mun ngeen leen woo ci 77 680 41 10 wala ci 77 192 65 24. May woowaat sponsor yi bu baax a baax, ñu ñëw daal di soutenir li nga xam ne moo di suñu émission yi, macha Allah, comme ni ñu koy defee tout le temps rek. Amina, comme ni ma koy defee ci sama émission yi, balaa ñuy dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi, lan ngay nuyoo mbokk internet yi?
Waaw, xanaa ñu jàngal leen Alquranul Karim rek, incha Allah, tijjee ko jotaay bi.
Macha Allah.
Ndax weer wi ñu nekk muy weeru koor, ci lañ ko wàccee, incha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allahul azim, macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi bu baax a baax. Comme ni nga koy waxee rek, Alquranu Karim moom foo ko jàng fu ne, Yàlla dafay wàccee li nga xam ne moo di malaaka yërmande yi. Yàlla nañ ko wàccee ci fii di Sénégal, fii ci bërëb bi, daat koy tasaare ci àdduna warngal këpp. Amina Ansar, lu tax Amina Ansar?
Waa, lu tax Amina Ansar, turu artiste la, mais tur bi dëgg-dëgg Ami Fall la. Ndax boo seetloo, kenn ku ci nekk bari na ay tur yoo xamante ne nii moom ngay jël duppee ko sa bopp. Léegi nag ma jël ne pourquoi pas ma jël def Amina Ansar. Ansar nag du sant bi, ndax bari na ñoo xamante ne nii sax Ansar lañ foog ne laa sant, mais Fall laa sant. Waaw, turu artiste bi nag moo nekk noonu, Amina Ansar. Ansar buñ ko déggee mooy turu bi nga xamante ne nii moom laa bokk, moom laa jël dàkkantale ko ak sama tur.
D'accord, mu nekk loo xamante ni am na solo. Tey ji taalif, depuis ñaata temps yaa ngi koy def?
2017 laa commencé dugg ci taalif bi, mooy waay.
D'accord, lan moo la ci poussé? Lan moo tax tey jii mu nekk ci yow loo xamante ni passion la?
Waaw, dama ko daan foowee rek ba ma nekkee xale, defoon ci sama yitte, bëggoon ko aussi tamit trop. Liñ naan nit moom, lépp loo xamante ni danga koy foowee rek, bu yàggee day dem ba wuyu si la. Loolu la, dañ koo bëggoon, doon ko foowee, Yàlla suñu boroom def ñu mu topp ñu nag, ñu màggaale ak moom. Loolu la, waaw.
D'accord, tey nga am ci groupe bi nga xam ne ci ngay évoluer, nan nga def ba intégré ci li nga xam ne moo di boobu les groupe?
Waaw, groupe bi nag, ki ñu naan Cheikh Aboubacar Gueye moo ko créé. Ma tase woon ak moom ci benn programme boo xamante ne dañ ko doon defee Pikine. Ma waxtaan ak moom, ci la ma joxe numéro am. Benn jour ñu am répétition, ma dem teewe ko. Ci noonu la intégré woo ci biir groupe boobu noonu.
D'accord, nga nekk fa, macha Allah, di bay sa waax, comme on le dit. Tey jii bu ma la doon laaj ci li nga xam ne moo di seen prestation yi, ci yan ay programme lañ leen di gën a faral di woo?
Waa, comme programme yi faral di am rek, lu ci mel ne ngénte, mariage, ak dañuy def sax ay programme yoo xamante ne nii concert islamique la, yoo xamante ne nii dañ ci woo suñuy yeneeni troupe ñu ñëw ci. Ci yooyu la ñuy yëngatu.
D'accord, mu nekk loo xamante ni am na solo lool. Ba tey rek ci taalif bi nga xam ni yaa ngi koy def, gis nañ ni danga ci boole li nga xam ni moo di jàng Alquranul Karim. Nan ngay mën a boole ñaari mbir yi?
Waaw, ñaari mbir yi nuñ koy mën a boolee, liñ naan ñoo bokk, parce que boo seetloo suñuy way, lu ci ëpp ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jóge ak ci waxu borom bi subhanahu wa taala. Kon nekkul loo xamante ni jafe na ci suñu boor trop, parce que lépp ci Alquran la ak sunna yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord, mu nekk loo xamante ni aussi yaa ngi ko booleeg sa liggéey bopp. La plupart du temps dañ leen di woo ci ay programme, ngeen di xëy war a dem liggéeyi. Tey jii sa liggéey bopp ci lan ngay évoluer?
Waaw, man moom instant bii nii li may def mooy commerce. Commerce laa yëngatu. Man ak sama mag ñoo nekk ci place ba. Des fois bu may génn, yenn génn yi sax moom laa fay bàyyi dem ñëwaat.
Nan nga koy boole cumuler ñaari en tant que commerçante ba pare aussi ngay bëgg di dem ci ay programme di way, des fois tamit répétition yi da nga koy def ak yu ni mel?
Dëgg la, dañ naan nit bu fekkee da nga jiite dara, foog ngay sacrifier wu, daf ci daal di am solo. Te li tax sax mu gën a yomb ci suñu boor mooy place ba ñun kase nekkuñu fa. Ñuy génn, comme ni ma ko waxee sànq sama biir wax, sama mag bu jigéen laa fay bàyyi, moom mooy toog gérer, ma dem, bu ma ñëwaatee daal di nekkaat ak moom ci liggéey bi. Noonu laa koy gérer.
D'accord, mu nekk loo xamante ni am na solo lool. Mbokk internet yu Cherki TV, xanaa fàttali leen rek yéen a ngi suivre seen émission Jàngi. Mu nekk émission boo xamante ni da ngeen koy am lundi ba vendredi, ngeen ci ànd ak man. Tey ma dalal ki nga xam ne moo di Amina Fall, ñu gën ko xam ci Amina Ansar. Amina, tey ji ci li nga xam ne moo di taalif bi, est-ce que génne nga ay clip, génne nga ay single, génne nga ay son, ñaata la?
Waa, génne naa ay son, def naa tamit ay clip. Su ma juumlee, amagum naa trois clip yoo xamante ne ni def naa ko, te aussi tamit def naa plus de 10 sons yoo xamante ne ni génn na. Incha allahu rabbi, di waajal album boo xamante ne ni ñu ngi ci bëgg a jëm, incha allahu rabbi, ak yeneen programme ci suñ kanam, incha allah.
D'accord, tey jii mun nañ ne taalif bi da ngeen di way, mais way autrement. Ñu ci bari dañ naan way dafa nekk loo xamante ni daganul, mais xëy na amaana anam bi ngeen koy defee dagan na. Est-ce que mun nga dikkaat ci loolu? Parce que la plupart du temps dafay andi polémique, mais dafa mel ni musique bi mooy nekk loo xamante ni dafa xaraam.
Dëgg la soxna Amina, dañ ci sawar a tontu, ndax ñenn ñi buñ naan way daganul, bu nga xamante ne nii dafa am instrument lañ ci wax, mais boo xamante ne nii sa baat kase raxul daraay instrument moom nga ko koy waxee, boobu noonu xaraamut. Bi nga xamante ne nii moom lañ daganalul ci ñun mooy bi nga xamante ne nii musique am na ci, muy instrument yi nga xamante ne nii moom la ñu suñu diine tere mu ciy nekk. Waaw, loolu lañ ci xaraamal. Mais bu fekkee amul instrument, voix off kase nga ko defee, kooku noonu amul problème.
Yéen seen way yi la plupart du temps du am instrument.
Non, du ko am sax, du ko am. Man musuma dugg studio sama son lenn instrument nekk ci, musul am.
D'accord, mais dinañ defaraat xëy na seen ay voix, dugal ko ci ay machine ak yooyu du ci ñàkk.
Waaw, Lépp ci ay voix naturelle la, ay mélodie, ndax boo seetloo waaye dafa am ay baat yu sew, am baat yu nga xamante ne nii mooy gën a mag, am koo xamante ne nii da ci nekk di base. Lépp suñuy voix lañ koy def, nga xamante ne nii bu génnee dina neex te du am loo xamante ne nii tere nañ ñu ko ci suñu diine.
D'accord, mu mel ni am na solo. Bu ci kanamee tuuti dinañ gën a xuusaat ci waxtaan bi. Lan ngay mayaat ñi nga xam ne ñoo di internet yi?
Waaw, incha allahu rabbi, xanaa ñu may leen son boo xamante ne nii ci yonent bi lañ ko way, sallallahu alayhi wa sallam, incha allah. Bëgg yonent bi di ko way moo ma gënal lu ma am, yonent yaara yi may yaa rasulallah. Bëgg yonent bi di ko way moo ma gënal lu ma am, yonent yaara yi may yaa rasulallah. Li ñu defal bari na lool, li ñu xamal bari lool, suñu xol yi yaa ci ne yaa rasulallah. Ahlan bi shahri mawlidi shahru nabiyul amjadi ata bi sihru aswadi xayrul wara muhammadi. Bëgg yonent bi di ko way moo ma gënal lu ma.
Ma am yonen yaaray may yaa Rasulallah. Medina yaa mata dem ziyar yonen jaral ma lu ne, suñu xol yoneen na ci fees, jëmm ji jox naa la ko. Bushril ani an ya rabbi qad hadaka al mawla rafi bil Mustafa ni'ma safi alxaasami Muhammada. Bëgg yonent bi di ko way moo ma gënal lu ma am, yonen yaaray may yaa Rasulallah. Amul fitna buñ ko tegul, dëkkee di xeex sonul xadiwul, xol ba rafetoon moom Rasul yaa Mustafa. Wal anbiyaahi uxbiru bi baxsihi wa busiru, kullukum qad zakiru mihdaaru zaaka al mawlidi. Bëgg yonent bi di ko way moo ma gënal lu ma am, yonen yaaray may yaa Rasulallah nabi. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad. Macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi bu baax a baax. Xanaa di fàttali rek mbokk internet yi, yéen a ngi suivre seen émission Jàngi, mu nekk émission boo xamante ne da ngeen koy am lundi ba vendredi fii ci Sarr TV, ngeen ci ànd ak man. Tey ma invité ki nga xam ne moo di Amina Ansar, Amina Fall, ñu gën ko xam ci Amina Ansar. Amina, comme on dit, liggéey booy def bu ne rek du ñàkk li nga xam ne moo di jafe-jafe. Tey ji taalif bi nga xam ne mu nekk passion ci yow, bëgg nga ko nga koy def, lan mooy jafe-jafe bi?
Ah, mën naa ne jafe-jafe bi bari na bariwut. Xanaa di profité waale rek di wax képp koo xamante ne nii rek am nga yéene jàppale art islamique, ndax dañu nekk ay xale yoo xamante ne nii ay xale yu dogu lañ ngir liggéeyal seen diine ak xëcc ndaw yi nga xamante ne nii jël nañ voie boo xamante ni normalul, ñu indi leen ci voie bu baax bi. Bépp autorité boo xamante ne rek pare nga pour jàppale leen, ñu ngi la ci woo bu baax a baax, ndax des fois ñu am problème mu moyen yoo xamante ne nii daf leen di xaw a gàllankoor, maanaam ci ay côté studio ak defar programme seeni programme, dañ ciy soxla ay jàppal. Gaa ñu ngi dem ak suñuy propre moyen, mais bu ñu amee autorité boo xamante ne nii dina ñëw soutenir ñu, dina gën a yombal liggéey bi bu baax a baax.
D'accord, mu nekk message bu am solo. Kon autorité yi wax nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax. Mais yéen ñi nga xam ni yéenay def ay taalif, est-ce que organiser wu ngeen pour mën a nekk li nga xam ni moo di ay ab association, pourquoi pas, comme ça nga xam ne di ngeen am li nga xam ne moo di reconnaissance juridique, état mën leen a reconnaître?
Waaw, ñu ngi ci tànk yooyu, ndax boo seetloo am na benn association boo xamante ne nii bokkoon nañ ci ba ñu dem gisee ko waa SODAV, ñu mën ñu utal carte boo xamante ne nii day wane ni que ni ñun ay artistes lañ, te tamit membre SODAV lañ aussi tamit. Ñu ngi ciy dox ay jéego, peut-être affaire yi booy gëstu nànk-nànk rek da ngay gën a yokk sa expérience. Ñu ngi ci bu baax a baax a baax, incha Allah.
D'accord, ñu gis ni tamit la plupart du temps da ngeen di envahir bu baax a baax li nga xam ne moo di réseau yi, ñu bëri di la suivre ci li nga xam ne moo di TikTok. Loolu tamit dafa mel ni beneen forme communication la boo xamante ni comprendre ngeen ko.
Waaw, benn forme boo xamante ni comprendre nañ ko, ndax boo xoolee TikTok daanaka lépp looy jàllale rek, boo bëggee mu gaaw danga ko fay jàll, ndax loo xamante ne nii monde entier bi yëpp ñoo koy suivre. Moo tax ñu dem foofu tijji fa suñu page, macha Allah, ñu ci def ay live, di ci jàllale aussi tamit yenn ci suñuy programme, macha Allah, te gars yi dañ ciy suivre bu baax a baax.
D'accord, mu nekk loo xamante ni am na solo. C'est vrai que diine ji du koor dongo, mais la plupart du temps gis nañ ni seen ay programme koor lay ëpp. Lu waral loolu?
Waaw, mën naa ni Sénégal moom ñoom defe nañ ni diine ji koor ba koor rek lay jóg.
Diine benn weer, loolu doy na waar de.
Doy na waar trop. Te aussi tamit loo xamante ne nii jaaduwul ci jullit ko, ndax jullit buñ ko waxee chaque jour la, amul mois bi, amul mois bee. Waaye comme ñoom dañoo vocaliser wu ko ni koor gi rek la ñuy soxla, maanaam jàngkatu alquran yeeg taalifkat yeeg, du noonu. Chaque jour la war di doon, ndax ay musulman lañ, ay jullit lañ, chaque jour ci ndigalu borom bi lañu war di tënku. Même bu dul koor gi kase sax, lu dul koor dañuy am suñuy programme yoo xamante ni comme ni ma ko waxee dañ koy faral di def, lu mel ne ay concert islamique. Ndax boo seetloo ñun kase yoruñu troupe, am na yeneeni troupe yoo xamante ne ni ñu ngi ci Dakar, am ñoo xam ne ñu ngi Louga, am ñoo xamante ne ni ñu ngi ci yeneen régions yi. Affaire yi yaatu na, macha Allah.
D'accord, jigéenu jullit dafa war a muuru, comme on le dit, jigéenu jullit dafay sol tamit lu jot. Amina, est-ce que tey jii di nga gis nit koo xamante ni ñëw na ci yow ni la: "Amina, man damaa bëgg a muuru ndax gis naa muuraay bi nga xam ni moom ngay def"?
Loolu moom, question boobu noonu ñi ma koy ñi ma naan question sax, loolu moom ñi ma koy wax bari na trop, du jeex du xaaj, du jeex du xaaj. Ndax kol liñ naan jigéenu jullit boo xasee ba majeur, cëram lu ci feeñati malaaka bi daf koy rëbb, ndax Yàlla moo farataal ci ñun muuraay comme ni mu farataalee ci ñun koor. Kon nag lu war la loo xamante ni dañ ko war a def, ndax col gi moo mu yiw moo gën te moom lañu suñu boroom sant. Kon loolu li ñu koy wax bari na trop, te bari na ñoo xamante ni ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, di leen ci gën a encourager. Te ñi nga xamante ni tamit nekk guñ ci, ñu jéem cee dugg gaaw, parce que muuraay mooy dëgg, ndax jigéen buy sëy dañ koy muur, booy julli da ngay muuru, te boo génnee àdduna Yàlla yéex aussi tamit dañ lay muur. Kon muuraay kase mooy dëgg, ñu ngi leen ciy bàyyiloo xel bu baax a baax.
D'accord Amina, mu nekk loo xamante ni am na solo. Ñu bari ci suñu mbokk jigéen ñi foog nañ ne bu ñu muuroo seen taar du génn.
Dëgg la, dëgg la, ndax ñooñu moom xam naa peut-être seen déggin moo soriwul rek, ndax boo seetloo démb même maa ngi ciy def benn vidéo ci TikTok bi, am école boo xamante ne nii Thiès la nekk, xale yi fa muuru yëpp ñu génn leen, dàq leen, ne leen nañu teggi seen kol.
C'est déplorable.
Subhanallah, ci dëkk boo xam ne 95% de musulmans la. Kon loolu état Sénégal ñu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax, ñu jug ci kane Yàlla moo ñu sant muuraay gi ñu def ko, mu naqari ñu dañ koy def, mu neex ñu daf dañ koo war a def, ndax buñ ko deful am ci daanu Yàlla. Kon nag muuraay gii nga xamante ne nii mooy taar. Kon nag yow mi nga xamante ne nii jàpp nga ni boo muuroo da ngay ñaaw, yaa ngi ci erreur bu mag a mag a mag.
Wala doo am boroom kër.
Subhanallah, wala doo am borom kër. Muuraay daal mooy dëgg. Te aussi tamit ñi nga xamante ne nii sax des fois damay gis am ku def greffage, ñëw jël col dindi ko, remplacer ak col. Affaire daf koy jàpp tellement que ni da ngay dégg sax am ku yow de col moo la gën a jàpp. Kon col ñëpp la jàpp, amul kenn kum jàppul.
D'accord, mu nekk loo xamante ni ñu ngi koy ñaawlu bu baax. École boobu di Thiès, di collège Saint-Gabriel, ay élèves yi nga xam ni dañ leen a dàq ndax dañuy teg li nga xam ni moo di col. Mu nekk information boo xamante ni xëy na dinañ ci gën a xuus, mais comme on dit rek, Sénégal dëkku laïque la. Tey jii laïcité bu fekkee dañ ciy dund, ki nga xam ni moo di jullit bi, ki nga xam ne moo di chrétien bi, ki nga xam ni leneen la gëm, nañ ko nangul. Mais tamit Sénégal mun nañ ni jullit yi ñoo fa ëpp. Tey jii chrétien bi war na mën a ñëw jàngee école ki nga xam ne moo di jullit la, tout temps ñu daat koy nangul li nga xam ne moo di accoutrement am. Comme tamit ñun jigéenu jullit yi war nañu mën a dem jàngee ci école chrétien bi te du yàq dara ci li nga xam ne moo di suñu diine. C'est des sujets yoo xamante ne des fois c'est tellement sensible.
Ba pare tout le temps soo xoolee coow li nga xam ne moom lay jur dafay bari, et je pense que le débat a été soulevé avec le PM de Ousmane Sonko. Donc ñuy woowaat bu baax a baax autorités yi ñu daal di jug ci boobu le mbir, mais aussi di woowaat ñi nga xam ne ñoo di suñu mbokku jàngu yi, suñu mbokku chrétiens yi. Comme on dit, lakum diinukum waliya diin. Tey ji man damay am sama diine, keneen am diineem, kon kenn ku nekk nañ ko respecté li nga xam ne moo di diineem. École moom jullit bi moomu ko, chrétien bi moomu ko, dafa nekk bërëb boo xamante ni bërëb bu sàkkukaayu xam-xam la. Kon kenn ku nekk ak la nga gëm mun nga ko gëm, mais soo ñëwee ci école bi jàng xam-xam moo la andi, mun nga ñëw jàng xam-xam daal di dellu. Mu nekk loo xamante ni ñu ngi koy ñaawlu, c'est vraiment déplorable. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xaar ñaar. Lépp loo xamante ni dafay andi tolof tolof, dafay andi gàllankoor, war nañ ko moytu bu baax a baax. Dafay andi fitna, day yee fitna, nañ ko moytu bu baax a baax, ndax ñun ñëpp benn dañ. La preuve, tey jii suñu mbokk chrétiens yi ñu ngi ci carême, tey jii ñu ngi ci weeru koor. Lépp man je pense que kenn ku nekk sa objectif mooy li ngay def pour Yàlla la, li ngay def pour sa bopp la. Kenn ku nekk sa gëm-gëm bopp daal nañ la ko respecteel. Mu nekk loo xamante ni am na solo lool. Amina, xanaa ma bàyyiwaat rek, lan ngay mayaatal ma mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan?
Waa, xanaa ñu jéem leen a woyal ci son bu bees bi nga xamante ne nii génne nañ ko ci weeru koor gi rek.
Macha Allah.
Incha allahu rabbi. Ci Mustafa la wàcc muy gën gi mindeef ngir aw xeetam, loolu tax nañu gën ci xeet. Ci weeru koor, shahru Ramadan, moo gën ci weer. Ci guddig Laylatul Qadri moo gën junni weer. Qur'aanu mooy téere bi gën yeneen yaa ca des. Nañ leen ko jàngite buñ ci tay du masa wees. Yonen ba mu koy jàng 40 at la amoon. Li war na tax nga xam ni jàng du masa wees. Ci Mustafa la wàcc muy gën gi mindeef ngir aw xeetam, loolu tax nañu gën ci xeet. Ci weeru koor, shahru Ramadan, moo gën ci weer. Ci guddig Laylatul Qadri moo gën junni weer. Qur'aanu mooy furqaanu, nduruwul ak leneen. Waxu Yàlla ji moo wér te leer, doo ci gis lu neen. Yàlla rekk a man li, ku ko weddi rekk na jéem. Nit ak jinne duñu indi lu ni mel, lii daf ma yem. Ci Mustafa la wàcc muy gën gi mindeef ngir aw xeetam, loolu tax nañu gën ci xeet. Ci weeru koor, shahru Ramadan, moo gën ci weer. Ci guddig Laylatul Qadri moo gën junni weer. 100 saar ak 14 yu jokkalo, 30 jukki di téere Yàlla bi toftalo. Ki ko jàng xam ko te jëfe ko, wayu Yàlla la. Yonen nee na ku ko jàng ëllëg mu ram la. Qur'aana neex moo dàkk lem, ku ko dundu nos moo gën ci lépp lu ñu masa wax, moo gën ci nos.
Mooy leeru xol, ku ko moy du jub, day gindi xel, ku ci ngoy du rëccu ndax du ci gis lu dul ay ngëneel. Ci Mustafa la wàcc muy gën gi mindeef ngir aw xeetam, loolu tax nañu gën ci xeet. Ci weeru koor, shahru Ramadan, moo gën ci weer, ci guddig Laylatul Qadri moo gën junni weer.
Macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla weral baat bi bu baax a baax. Amina, taalif bi am na solo lool. Xanaa rek may wax service commercial bu fekkee yem na régie, ñu daal di dem xooli service commercial rek, daal di dellu si waat ci li nga xam ne moo di plateau bi. Sànq maa ngi leen koy wax, am nañ ñu ciy gunge, mu di waa kër Madiana Textile ak ñi nga xam ni tamit ñoo di Yacine Textile. Service commercial bu yembee rek ñu dem daal di dikkaat ci li nga xam ne moo di plateau bi.
Da ngeen bëgg tissu rafet, rare te am qualité? Seeti leen Madiana Textile, waa Kër Saxe Waxtaal. Dañuy jaay tissu bu mënti soxla, yow mi ngénte, yow mi mariage, yow mi jóge aj màkk ak yow mi dem xew, lépp lu bëgg ci tissu am na fa. Dañuy jaay perlage, velours, HKG, brodé, tulle, maylus ba ci choix dañu koy jaay. Te li ci gën a neex mooy dañuy peese, dañuy jaay en gros, dañuy jaay détail. Madiana Textile, waa Kër Saxe Waxtaal, ma nga nekkee ca Pikine, route des Niayes. Boo leen soxlaa, mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci numéro yi: 77 413 71 20, 77 536 64 49 wala 77 313 97 45. Ak Madiana Textile, waa Kër Saxe Waxtaal, sañseel nu mu la neexee ci njëg lu yomb. Bienvenue dans votre boutique Yacine Textile chez Mousline. Yacine Textile chez Mousline di boutique bu mag buy jaay lépp luy tissu, yaa xam en gros, demi gros wala détail. Yacine Textile chez Mousline di jaay perlage maylus. Xoolal ma yooyu jupon de dernière génération, HKG, brodé, jëlal ma dentelle bouclé boobu, til perlage, brocart, lépp loo bëgg ci sañse ak quantité bu mu mën ci doon, seetil Yacine Textile chez Mousline, nekkee foofu lay ca tali bu mag, en face station Shell. Boo bëggee jokkoo ak ñoom ngir ay livraison wala commande, wooteel ci 77 680 41 10, 77 680 41 10 wala ci 77 192 65 24, 77 192 65 24. Ak Yacine Textile chez Mousline, la classe et le charisme.
Jaajëfal leen bu baax a baax. Ñooñu suñu ay sponsor lañ, ñooñu gunge ci li nga xam ne moo di émission jàng bi. Ñu nekk ñi nga xam ne ñoo di waa kër Madiana Textile. Sama mbokku jigéen ñi sax laay woo ak korité bi nga xam ne mi ngi ñëw, di nga sañse te macha Allah li ngay génnee ci xaalis du bari, maanaam da ngay sañse moins cher. Lépp loo xamante ni dafa nekk tissu nga bëgg ko rek, boo seetee ñi nga xam ne ñoo di waa kër Madiana Textile, dinañ la jaay tissu yu rafet, tissu yu amul fenn, mais aussi tissu yu classe. Képp koo xamante ni tamit da ngay ngénte wala ngay tudd tamit, mun nga dem seeti leen. Ba pare seen ay tissu dañoo raar, macha Allah. Waa kër Madiana Textile, mun ngeen leen woo ci 77 413 71 20 wala ci 77 536 64 49 wala tamit ci 77 313 97 45. Waa kër Madiana Textile ñu ngi fii ci diwaanu essence tali bu mag. Beneen sponsor tamit di Yacine Textile chez Muslim, ñu nekk ñoo xamante ni tamit macha Allah dañuy jaay ay tissus yu rafet, ay tissus yu am classe, ay tissus yoo xamante ni nag mun naa ni fii rek la am ci ñi nga xam ne ñoo di waa kër Yacine Textile. Képp koo xamante ni da ngay xew, ngay tudd wala tamit li nga xam ne moo di korité bi, mun ngeen leen seeti, ñu defaral leen ay tissus yu rafet, tissus yu mucc ayib te tissus yoo xamante ni cherul benn yoon. Yacine Textile chez Muslim ñu ngi fii ci diwaanu essence tali bu mag, en face tamit li nga xam ne moo di station Shell bi. Mun ngeen leen woo ci 77 680 41 10 wala nga woo leen ci 77 192 65 24. Képp koo xamante ni tamit da nga bëgg tissu, bëgg a jënd.
Jaayaat, ñoom dañuy jaay en gros comme tamit dañuy jaay li nga xam ne moo di détail, waaye mun naa ni daal chez Yacine Textile noflaay la, noppale na te si yomb na. Daw leen gaaw ngeen seeti leen. Amina, ba tey rek ñu wëyal li nga xam ne moo di waxtaan bi. Comme on dit, tey jii gis nañ la plupart du temps seen liggéey di ngeen ko tënk bu baax a baax ci diine, mu nekk loo xamante ni am na solo lool. Bu ma lay laaj par exemple, sànq wax nga yenn jafe-jafe yi ngeen di am, ay affaire moyen ak yooyu, mais ñi nga xam ni ñoo leen di woo seen ay programme tamit, est-ce que tamit des fois doo gis nit daal lay jox li nga xam ne moo di avance, mu dem ba ci biir bëgg cee génnaat?
Waa, mën naa ne Sénégal moom, mën naa ne ñi nga xamante ne nii dañoo nekk ci wàllum religion yi di ci yëngatu, seen maqaama bi ñu leen war a jox dëgg-dëgg dafa des. Te aussi tamit loolu du respect, ndax liggéey liggéey la rek. Te ki nga xamante ne nii wax nga ko sa programme, ñëw mu ñëw, des fois sax dañ lay jox mu des, ñu di la dawloo. Man mi mës na ma dal ci réception, du benn yoon ñu jox ma avance ba pare, après kooku danga koy woo di ci topp di ci topp. Loolu noonu mën naa ne day nekk benn àq bu ndaw boo xamante ni yow danga koy teg ki nga xamante ni moo ñëwoon organiser la sa programme. Kon nag liggéey liggéey la rek, waay waay la rek. Kon nag ñu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax que ni nit boo ko déplacé pour mu ñëw tëggal la sa programme, kon dafa am benn wàccuwaay boo xamante ne nii danga ko war a jox. Te aussi tamit ñàkkuñu fayda aussi tamit ci côté boobu noonu, ndax dañuy liggéey te aussi tamit dañuy liggéeyal population bi, mais ci ni nga xamante ne nii rek ci lañ ko àttanee, noonu lañ koy defee.
Mais tey jii di nga gis koo xamante ni dala naan diine ji nga moo tax ngay def. Su fekkee da ngay def pour diine bi, doo fayeeku. Dafa naa suñu defee loolu dina doy waar de.
Loolu moom dëgg la, que ni ne ñoom ñoo ñu war a jàppale. Ci diine ji lañ nekk, ci la ñuy yëngatu, mais aussi tamit ci diine ji lañu nekk, mais ñu nit dañoo war a wut dara yóbbu kër ga tamit. Loolu tamit dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag bu leen ñu woyofal lool, ndax woyofuñu. Ndax woyofuñu.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ne am na solo. Soo leen di dem ci ay programme, seen ay déplacement, mën ngeen koy gérer?
Waa, suñuy déplacement niñ koy gérer mooy yomb na yombul, ndax boo seetloo ñun ci suñu biir lépp ñun ñoo koy defaral suñu bopp, te kenn ku ci nekk boo joxee li nga am rek dañ ci daal di dem. Des fois ay gàllankooru oto di ñu xaw a tënk ci yoon bi, ndax boo génnee programme, par exemple timis nga génn sa kër dem programme, ay 1 heure du matin fekk la ci yoon bi, kooku da ngay am jafe-jafe ñëw ñibbisiwaat sa kër. Mais lépp sant Yàlla rek bu baax, ñu ngi dem ak suñuy propre moyen ba képp nga xamante ne ni mën nañu cee fekk si rek, ndax Olof day faral di naan bay ci sa weewu tànk, te li nga xamante ne nii njëkkewoo ko, kenn du la ci mën a fekk si. Dangay def rek ba keroog Yàlla di la wanaleeg nit ku baax. Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, ci côté transport.
D'accord, ci ay programme ba tey rek, kenn mësula woo programme nga dem fekk programme ya jeex?
Non, musuma koo fàttaliku nag. Musul am.
Mais dinañ la woo programme nga dem toog di xaar, xaar bi yàgg lool.
Des fois waaw, des fois mu am, mais dañuy dawal tuuti compréhension rek. Jafe-jafe temps peut-être mën na am, wala sono yi des fois mu yéex a kii, ci côté yooyu noonu lay doon, mais du tardé lool lool lool.
D'accord, ñu gis ni macha Allah métier wu taalif au fur et à mesure dafa nekk loo xamante ni dafay gën a saturé, xale yi dañ ci gën a bëgg di dugg. Saturation bi nga xam ni métier bi saturé na ko, nan ngeen di dundee loolu?
Ah, sant rek, alhamdulilah, ndax liñ naan mbir boo ci nekkee bu yàggee nit ñi dañ lay daal di wuyu si, te liñ naan ñaan bu nangoo sonal borom, ndax buñ ci nekkee loolu la ñuy ñaan nit ñi wuyu si ñu. Mais dañuy sant bu baax a baax rek, alhamdulilah, nga xamante ne ni Yàlla woyofal nañu yen bi bu baax a baax a baax.
D'accord, macha Allah, mais am na ay xale yoo xamante ni tamit dañuy ñëw ci yéen ngir ngeen leen di former, parce que da ngeen di nekk ci ñu ñoom dañuy nekk ci yéen li nga xam ne moo di ay références.
Dëgg la, dëgg la, am na ci ñoo xamante ne ni dañ leen di former, ndax boo seetloo Ansar moom benn genre école la rek boo xamante ne nii day former ay xale.
Ndax am na ñoo xamante ne nii élève lañ, dañuy jàng, mais liñ ciy gën a jàppale, ñi ay oustaz lañ, dañuy jàngale, ñi aussi tamit dañu yor seen liggéey. Te kenn ku ci nekk fa ngay jóge bokkul ak fi sa moroom di jóge. Ñii dañuy jóge Parcelles, ñii Géejawaay, ñii dañuy jóge sax ba Tiwaawan Pël, lépp rek ngir bëgg a ñëw xam seen diine ak gindeeku bañ a dugg ci safaan. Mais sant Yàlla, alhamdulilah.
D'accord, groupe Ansar ci boppam fan la basé wu?
Siège bi mi ngi nekk ginnaaw raay Inda.
D'accord, mu nekk loo xamante ni am na solo lool. Ñu gis ni tamit la plupart du temps yéen ñi nga xam ni yéenay taalif, parce que xëy na gis nañ ko ci ñi nga xam ni ñoo di yenn jàngkat yi, dañuy siisante seen biir, loolu am na ci yéen?
Waaw, concurrence moom mënul ñàkk, mais lenn lu ci nekk rek dañuy xam ne suñu borom moo ko def ci nit. Ndax Wolof Njaay day faral di naan bu ñëpp bokkoon cër am ñu gedd seen bos, que ni ñun ci diine la ñuy woote woo. Kon am na ci mbubb yoo xamante ne nii waruñu koo gis ci ñun, ndax ki nga xamante ne nii day xëcc nit pour def ci moom lu baax, kon waruñu koo gis moom ci lenn loo xamante ne nii luy yàq réputation am la. Maanaam ay siisante que concurrence amul solo. Na ci islam lañuy yëngatu, kon nag diine ji mettiwul metti boo xamante ne nii wala waaye waruñu koo jël féetale ko ci suñu bopp wala di ci siisaate. Lu lenn lu ci nekk lu sa moroom man danga ko koy nangul, xam ne Yàlla moo ko may. Mais suñu côté moom sant Yàlla bu baax a baax, loolu moom amu ci. Alhamdulilah, dañuy sant Yàlla, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi, kenn ku ci nekk li nga mën dañ la koy nangul, mooy li nga xamante ni Yàlla moo ko def ci yow.
D'accord, ngeen di way comme on dit, di taalif, mais est-ce que la plupart du temps li ngeen di taalif ak li nga xam ne moo di thématique, parce que comme on dit jamono yàqu na, xol yi doy na waar, la plupart du temps da ngay gis ay faits yoo xamante ni amaana dafay baax nga koy way di sensibiliser. Tey jii boo jëlee ñi nga xam ne ñoo di xale yi, kenn yaratu leen, nga jël ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi, sëy yi li muy tas bari na, y a tellement de thématiques à débattre. Est-ce que tey jii Amina, yéen à travers li nga xam ne moo di seen taalif, di ngeen bàyyi xel ci thématique yooyu? Des fois ngeen koy wax, ça veut dire que xale yi nga xam ne ñu ngi leen di dégg wala seen ay fans yi nga xam ne ñoo leen di déglu, ngeen leen di sensibiliser ci benn sens bi.
Waaw, loolu noonu dañ koy faral di def, ndax boo xoolee dañuy xool li nga xamante ni des fois mooy ay actualité, comme ni nga ko waxee, liñ naan xale booy wax ak moom bëgg mu dégg la, danga koy jaarale ci way. Lu ci mel ne ay muuraay dañ ciy bind, lu ci mel ne àdduna, comme suñu son boo xamante ni ci àdduna lañ ci wax, lu ci mel ne ci suñu yaay yi tamit, xale yi ak suñu papa yi dañ ciy bind ay thèmes yu baree bare di ci, comme ni nga ko waxee, sensibiliser nit ñi bu baax a baax ngir ñu mën a xam.
Tey yan thème nga way loo xamante ni ci sensibilisation nga ko jëmale?
Lu mel ne cey àdduna.
Cey àdduna moom lan lay wax?
Cey àdduna may bëgg a yéem, fi ma toll nii dundu gaama yéem, li ma dund man moo may xamal guddi am bëccëg lëndëm la wala flamme. Ci loolu lañ koy
Yow yaay bindal say bopp say texte?
Waaw, am na texte yoo xam ne maa koy bind, am na texte yoo xamante nii ki créé troupe bi moo koy bind, mais ñun ci suñu biir am na ci ñu baree bare ñoo xamante ni dañuy bind, mais ñun tamit ñu ngi góorgóorlu ci côté bind bi, comme bëgg yonent bi nga xamante ne nii way naa ko sama tàmbalikaay way boobu maa ko bind. Mais xasida bi nga xamante ne nii def naa ko ci, maa ngi koy nuyuwaale au passage, muy Abdou Aziz Tabala, defe naa jaar na fi, kooku moom joxoon xasida Seex na Cheikh Saad Bouh bi ma def ko ci.
Ah, dangay kii tamit taalif ay xasida?
Damay taalifaale ay xasida.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ne am na solo. Xasida bi après di nga ma ci ñëwaatal, mais cay àdduna bi est-ce que doo ma ci ñëwal léegi léegi?
Incha Allah. Cey àdduna may bëgga yem, fi ma tollu nii dundu gaama yem, li ma dundu man moo may xamal guddi ak bëccëg lëndëm laak falaam, li ma dundu man Moo may xamal guddi ak bëccëg, lëndëm la ak falaam. Jël naa fi ay nit ba teral, jàpp naa fi ab xarit tay teral, guddi ak bëccëg ba mu xëy feral, ma di def lu may fewalek ma xel. Guddi ak bëccëg ba mu xëy feral, ma di def lu may fewalek ma xel. Bul jaawale àndandoo xarit, àndandooy ki daw fa mu metti we, xaritay ki toog fa mu metti we, tay wax ni yow may ki fi des. Xaritay ki toog fa mu metti we, tay wax ni yow may ki fi des. Feebar naa fi dem hôpital ba gis docteur ba wax jàngoro ma tiis, li mu tontu mooy dooma sa am wer ndax dama nekkul ku am. Li mu tontu mooy dooma sa am wer ndax dama nekkul ku am. Tey naa la wax fi Sénégal, fajkat bi daf lay njëkk a gaar, xaalis de yow boo amulee dem wër di ñaan kër kër ba dee. Xaalis de yow boo amulee dem wër di ñaan kër kër ba dee. Am naa fi baay di ma toppatoo, jàngal ma yar ma di ñeewatoo, Yàlla xëy ba jël ko ma wàllu ñaan ku may baayaloo ñëpp wan gannaaw. Yàlla xëy ba jël ko ma wàllu ñaan ku may baayaloo ñëpp wan gannaaw. Muñal yow muñal bay dem na tey, jirim yow muñal Yàlla am na fay. Jugal takku tey góor góorlu tey, xam ni nattu bi dina mësa fay. Jugal takku tey góor góorlu tey, xam ni nattu bi dina mësa fay. Jàng naa fi xam li ma war a xam, teg ci jàng tam li ma war a man. Xëy fi dem wuti lu ma yëngu man, fekk foofa moom mbokku moo fa am. Xëy fi dem wuti lu ma yëngu man, fekk foofa moom mbokku moo fa am. Li ya tax ku jug dem uti gaal, jeune yaa ngi jeex fi Sénégal. Jàpp leen ci lii dina ëpp taal, réew maa ngi jeex lii doy na waar. Jàpp leen ci lii dina ëpp taal, réew maa ngi jeex lii doy na waar. Réew maa ngi jeex lii doy na waar.
Macha Allah, macha Allah, Amina, am na solo lool. Mu nekk son boo xamante ni li nga ci way bari na, parce que dégg naa ci lu jëm ci affaire hôpital yi. Tey da ngay feebar, soo amul xaalis kenn du la laal. Mais aussi tamit li nga xam ni jamono ji mooy jaxase askan bi, mu di immigration irrégulière bi, dégg naa ko ci. Donc mu nekk son boo xamante ni aussi way nga ci xarit ak àndandoo. Da nga mel ni da nga rassembler thématique yu bari ci benn son.
Dëgg la, ndax boo seetloo nee naa feebar naa fi dem hôpital ba gis docteur, ma wax ko jàngoro ma tiis. Lim ma tontu mooy boo lim lay njëkk gaar mooy xaalis, boo amul dem di wër di ñaan kër kër yi ba dee.
Ndax loolu bari na. Am na ñoo xamante ne nii tey buñ feebaree dañuy ñaan ndimbal ba sonn, te bu ñu faatoo nga gis ñenn ci mbokk ñu gaare nag bu rëy Kon loolu bëgg ko dëjal.
bëgg ko dëjal.
Kon loolu wax nañ ci. Wax nañ ci tamit bul jaawale àndandoog xarit. Àndandooy ki daw fa mu mettiwee, xarit mooy ki nga xamante ne nii dafa toog fi nga xamante ne nii fi la mettee. Ki nga xamante ne nii day ànd ak yow mu naqari mu daw, bu neexee mu ñëw, kooku du xarit. Ki nga xamante ne nii naqar da ko fi fekk, kon bànneex bu ñëwee ba fekk ko fi ngeen àndandoo bokk ko ci. Wax nañ aussi tamit ci ki nga xamante ne nii jeune la, toll ci digg ndawam, jàng ba xam, yor ay diplôme am, dem di wuti ji liggéey, ñu ne ko tey doo fi baaxlee. Ndax foofu noonu képp koo xamante ne nii rek amul baraalon doo fa mën a nekk, wala koo xamante ne nii doo mbokk ca ñoom doo fa mën a bokk. Bari na fi, ndax misaal rek jege nañu. Am na ñoo xamante ne nii jàng nañ ba am seeni diplôme, dara manqué wu leen, ñu dem wuti ji liggéey, ñu ne leen déedéet, dañuy mujj ci ay ambulant wala di wut loo xamante ne nii ñu ngi koy jaay. Way bi wax nañ ci loolu. Wax nañ tamit ci jirim. Am naa fi bàyyi di ma toppatoo, jàngal ma yar ma di ñeewatoo, Yàlla xëy ba jël ko ma wàllu ñaan ku may bàyyaloo ñépp wan ginnaaw. Loolu bari na ci dëkk bi, du jeex du xaaj. Sa papa yar la, def li gën ci yow, ba Yàlla ñëw bis mu weddi, mu génn àdduna, ña nga amoon ñépp wan la ginnaaw.
Ginnaaw.
Yàlla boo am asut tuut ba jël ko fas yéene koo lekk, ñu leen di bàyyiloo xel que ni alalu jirim képp ku ko lekk di nga ko gis.
Bàyyi la.
Képp ku koy def yaa ngi def loo xamante ne nii yaa ngi lekk safara boo xamante ne nii xamoo ëllëg ci lan la lay dugal. Way bi daal wax na ci loolu.
Macha Allah, macha Allah, way bi lu mu wax sax dafa bari, mais comme je dis rek, xëy na li ñu cëralee ci waxtu jeex bareetul. Tey jii est-ce que doo ma ñëwaatal rek ci li nga xam ne moo di xasida bi balaa ñuy tënk, balaa ñuy tëj li nga xam ne moo di émission bi?
Waa son bi man maa ko inspiré, way ko, tuddee ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag olofal bi boo seetloo man maa ko bind xasida bi. Après ma woo Abdou Aziz ne ko man dafa am benn way bu ma dikkal léegi ma xalaatoon ci. Après ci laa ko tegal son bi, moom it mu dem ñëw jël ay bayit jox ma, ma boole ko ci way bi. Macha Allah mu méngoog moom. Te aussi tamit lépp li nga xamante ni dégg ngeen ko ci olofal bi rek mooy xasida boobu noonu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kii woon ma ko tuuti rek ma déglu ci tuuti.
Ah, mooy bëgg yonent bi rek bi ma waxoon sànq.
Ah, bi nga waxoon sànq, ah d'accord.
Ahlan bi shahri mawlidi shahru nabiyu lam jadi ata bi sihru aswadi xayrul wara muhammadi. Bëgg yonent bi di ko way moo ma gënal lu ma am, yonen yaa rëy may yaa rasulallah boobu la.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk loo xamante ni am na solo lool. Amina, comme je le dis toujours, xëy na waxtaan bi neex na lool, mais comme on dit, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi, mais dinañ fexe ba li gën a saf ci nag bi ñu daat koy tàbbil ci li nga xam ne moo di cin bi. Amadou Gningue ndeysaan, sama mag, sama xarit, mais aussi un confrère à moi, moo ma ko daan wax foofu ci diwaanu Thiaroye Info. Ma koy nuyu de passage bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moo di soxnaam, di soxna Fama, madame Gningue. Comme on le dit, li ñu cërale woon ci ay waxtu bareetul. Lan ngay tàggatoo?
Waa di wax rek alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp loo xamante ne ni juumte la ci ñun la, lépp lu fi jub ci borom bi subhanahu wa taala la. Di nuyu suñu waajur bu jigéen bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak mbooleemu yaay bi nga xamante ni nii rek ñu ngi lay ñaanal gudd fan. Di ñaanal suñu waajur bu góor, yal na Yàlla dolli yërmande ci kawam. Di nuyu waa ansaarul umma bu baax, di ci jiital Abubakar Gueye, Moaz Fall, ñoom Pape Diagne, Abdou Aziz ak mama ñoom Mariama Ba, Mansour, képp ku nekk ci groupe bi rek suñu limee dañuy juum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Pikine bi nga xamante ne nii foofu laa dëkk, di nuyu waale tamit waa Caaroy ak waa Touba, sama maam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa culture islamique bi yëpp yëpp, bàyyiwuñ kenn, alhamdulilah. Di jégaluwaat bu baax, di la remercier yow Amina, macha Allah.
Ci émission bi di naan plateau bi Yàlla na dem ba nekk télé bu mag a mag, incha Allahu rabbi. Yow it Yàlla sàmm la, ndax vraiment jigéen ju man góor nga, macha Allah. Yàlla defal la jàmm, defal la tawféex. Asalaamaaleykum.
Est-ce que du say tànk lay topp? Gis naa la, macha Allah, gis naa la. Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Amina Fall, ñu koy wax Amina Ansar, ci li nga xam ne moo di disponibilité bi. Na ma koy waxee rek tout le temps, Yàlla daf lay booleeg ay nit, nit yoo xamante ni fépp foo nekk rek dañ lay topp ci li nga xam ne fa nga nekk. Donc man awma seen fay, parce que à chaque fois bu ma leen déplacé, ngeen bàyyi ci li nga xam ne moo di seen ité, sa place nga bàyyi, daal di ñëw wuyu ma ci li nga xam ne moo di émission bi. Mu nekk loo xamante ni dama la koy jaajëfalee bu baax a baax, ndax loolu oyof dong lay doon. Ci noonu aussi may jaajëfalaat bu baax a baax ki nga xam ne moo ma maquillé comme d'habitude, Amsatou Kunta, madame Touré, première dame, moo may gunge ci li nga xam ne moo di koor gi. Boo leen gisee maquillage bi, kanam gi xaw a yaaññi tuuti rek, macha Allah, moo fi jaar. Ma nga foofu ci duwaanu Caaroy Tali Diallo, mu yor fa ab institut mu ñu koy wax Satu Beauté. Mun ngeen ko woo si 77 578 35 89. Soo demee ci Caaroy, mu defaral la maquillage bu rafet, maquillage bu soft, bu la neexee sax du la faar. Moom nee naa ko boo faaree mu rafet, boo faarul mu rafet. Di ko ñaanal Yàlla rek boutique bi gën a yaatu, macha Allah, Yàlla dem ba di ko jox yeneen ak yeneen institut, Yàlla daat koy bàyyee ki nga xam ne moo di borom këram. Jaajëfalaat bu baax a baax ñi may duppee les hommes de l'ombre, kenn du leen gis, mais derrière ñi ngi def benn liggéey bu am solo. Boo leen gisee image mu leer, ñoom la. Ngeen gis son bi mu daal di neex a déglu lool, ñoom la. Macha Allah, mention spéciale à eux. Di si jiital rek ki nga xam ni mooy réalisateur bu mag bi, suñu réalisateur bi, macha Allah, mu di Seydina. Alhamdulilah, fan yi dafa jege di woon, mais ñëwaat na parmi nous. Di la ñaanal Yàlla wér gu baax a baax a baax, waaye aussi jaajëfal bu baax a baax soxna Maymuna, soxna Anta ak ki nga xam ne moo di Moodu Adama aussi mi ngi ca wet ga. Fan yi nag Maymuna moo ma doon defal réalisation bu am solo, ma koy jaajëfalaat bu baax a baax, ndax xam naa ni ma nga ca biir. Waaye aussi jaajëfalaat bu baax a baax ki nga xam ni mooy borom kër gi, moom mi nga xam ni sax ci ndigalam la ñuy woy tout le temps, monsieur Silla, di daal di teg ki nga xam ne moo di suñu DG, di nga xam ne moo di Dame, na ma koy waxee tout le temps. Mu nekk DG boo xamante ni dafa wàccee boppam lool, ba képp koo xamante ni da nga ñëw fii sax doo xam ne moom moo ñu jiite, ndax wàccee gi mu wàccee boppam. Di ko ñaanal Yàlla rek daal koy defal jàmm, waaye aussi di ñaanal Yàlla rek daal di def jàmm bu baax a baax ci li nga xam ne moo di Sénégal. Nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moo di sama waajur bu jigéen, maman Fatou Sow, Sow pour la jéeri borom nag ak meew yi, Sow pour la amal jàmm bu baax a baax, Yàlla bàyyi la si kanamu njaboot gi, nga gunge ñu bu baax a baax a baax. Waaye aussi di nuyu keneen koo xamante ni sama chéri la, ah waaw, des fois nag mu daan may tegal lu méttee métti, waaye amul problème. Ah, Tidiane Ngom, nee na bu ma ko ni Maam Ngom, Tidiane Ngom laa koy wax, chéri mon amour, nuyu naa la, ziar naa la, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo di waa Thiès bu baax a baax. Naka noonu rek mbokk internet yi, mbokk téléspectateur yu CRC Group, nañ koy waxee rek, la neex du doy, lu neex du doy, waaye dafa mel ni rek fii lañ koy yemale, di leen jox dig daje incha Allah ba ëllëg ak jàmm. Waaye aussi duñu fàtte mukk suñu sponsor yi nga xam ne ñoo ñuy gunge, muy Kër Madiana Textile ak ñi nga xam ne ñoo di Yacine Textile, ñooñu doon gunge sax ci li nga xam ne moo di émission bi. Di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Da ngeen bëgg tissu rafet, rare te am qualité? Seeti leen Madiana Textile, waa Kër Saxe Waxtaal. Dañuy jaay tissu bu mënti soxla, yow mi ngénte, yow mi mariage, yow mi jóge aj màkk ak yow mi dem xew, lépp lu bëgg ci tissu am na fa. Dañuy jaay perlage, velours, HKG, brodé, tulle, maylus ba ci choix dañu koy jaay. Te li ci gën a neex mooy dañuy peese, dañuy jaay en gros, dañuy jaay détail. Madiana Textile, waa Kër Saxe Waxtaal, ma nga nekkee ca Pikine, route des Niayes. Boo leen soxlaa, mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci numéro yi: 77 413 71 20, 77 536 64 49 wala 77 313 97 45. Ak Madiana Textile, waa Kër Saxe Waxtaal, sañseel nu mu la neexee ci njëg lu yomb.
خاطبت بسكر وزناي حزبك عني قد نفى أناي يا من ذا خير عندي يا دلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا خارب يا مجيب سلي على الذي به تجيب سيدنا ذي المعجزات بسلام.
بلال واساب مساسع سلام.